أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi jullit yi, ñu ñëw ci suñu ñetteelu bind bi. Tey ñu war a wax ci sarti tuub. Ginnaaw suñu bind bi paase ba ñu waxee ni bokkoon na ci war mukallaf bu defee mooy Yàlla mu teel tuub. Léegi nag tey ñu ñëw ci sarti tuub bi. Boroom téere bi muy wax ni: wa shuruutu tawbati an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yacuuda ila dambin fi ma baqiya min cumri wa an yatruka almacsiyata fi saacatiha in kaana mutalabbisan biha. Mu ni wa shuruutu tawbati, bokk na ci sarti tuub bi ci njëkk moom mooy an nadamu, moom mooy rëccu. Nit ki mukallaf buy tuub dafay rëccu, mu rëccu bàkkaar bi nga xamante ni moom la defoon, daf koy rëccu, daldi koy naqarlu bu baax a baax a baax. An nadamu ala ma faata, ci li weesu, ci mooy ci lim defoon ci bàkkaar, ci ay mooy Yàlla ak ay mbir yu lënt ak yu mel noonu. Boobu mooy sàrt bu njëkk bi. Ñaareelu sàrt bi moom mooy wa niyatu, mooy mu yéene an laa yacuuda, ñàkk dellu, ila zanbin, ci bàkkaar, fii ma baqiya, ci li des, min umrihi, ci dundam. Ñaar sàrt bi moom mooy mu yéene kat moom li des ci dundam kat du delluwaat ci bàkkaar bi, bàkkaar boobu du ci delluwaat, daf koy bàyyi te du ko defati li des ci dundam yépp. Mu fexe ni kat bàkkaar bi du ko defati. Misaal tey, fekkoon ab njaalo la wala fen wala lu mu mënti doon, bu tuubee day yéene moom tamit li des ci dundam yépp bàkkaar boobu du ko defati. Ñetteelu sàrt bi moom mooy an yatrukal maasiyata fi saatiha in kaana mutarabbisan biha. Ñetteelu sàrt bi moom mooy mu bàyyi mooy Yàlla fi saatiha, ci saasa, waxtu ba mu tuubee rek, waxtu boobu ci lay bàyyee mooy Yàlla. Su fekkee dafa daan mooy Yàlla, daf koy bàyyi waxtu boobu. Fekkee mooy Yàlla boo xamante ni daf ko fekk instant bi mu koy def, instant boobu noonu fekk na mu ngi def mooy Yàlla bi, instant bi muy tuub, instant bi muy def mooy Yàlla bi ci la tuub. Ci waxtu boobu fu mu tuubee sens rek da koy war mu daal di bàyyi mooy Yàlla bi ci sens, na ko bàyyi ci sens. Ci misaal tey, fekkoon nit ko xamante ne tey mu ngi dem di sàcc, instant bi muy dem di sàcc, instant boobu la xelam dem ci tuub, mu daal tuub. Fi muy tuubee rek day gaaw tourné waat daal koy bàyyi. Fekkoon koy njaalo, instant bi muy njaalo mu kii ko rek day bàyyi daal dem. Loolu mooy in kaana mutalabbisan biha. Su fekkee bàkkaar xamante ne bàkkaar moom danga ko def ba pare rek daa koy tuub, kooku tamit nga yeneen doo ko defati. Dégg kon sarti tuub bi ci njëkk moom mooy dangay rëccu ni kat bàkkaar bi doo ko, dangay rëccu bàkkaar bi nga defoon, naqarlu ko. Ñaareelu sart bi mais nga yéene ni doo ko defal ci des sa dund. Ñetteelu sart bi moom mooy bàkkaar bi nga bàyyi ko ci saasi. Su fekkee danga ko doon def nga arrêté, su fekkee loo def ba pare nga jàpp ni kat doo ko defati mukk. Yii ñooy sart yi nga xam te ñoom ñooy sarti tuub. Ma jaaraat ci bind bi balaa muy ñëw ci beneen page bi. Wa shuruutu tawbati, sarti tuub, an nadamu mooy rëccu, ala ma faata, ci li weesu, wa niyatu, ak yéene, an laa yacuuda, ñàkk a dellu, ila zanbin, ci bàkkaar, fii ma baqiya, ci li des, alayhi, ci moom, min umrihi, ci dundam, wa an yatruka, ak mu bàyyi, almaasiyata, mooy Yàlla, fi saatiha, ci saasa, mooy ci waxtu ba, in kaana, nem nekk na, mutalabbisan, di làmboo, bihaa, ci moom. Mu wala yaxillu, Du dagan la mu ni wala yaxillu, du dagan, lahu ñeel mukallaf, an yuaxira tawba, mu yéexee tuub. Ba léegi daganu ci mukallaf muy yéexee tuub. Mukallaf saa bu defee bàkkaar rek ci saa si danga war a gaaw, daa war a gaaw daal di tuub, waaye du ko yéexee naan day xaar ak day kii, déedéet. Ndax tuub, comme niñ ko xamee, tuub dafa nekk loo xamante ni dafa gaaw, dafa war ci lu gaaw ci mukallaf bu defee mooy Yàlla mu gaaw def ko. Loolu moo tax borom téere bi daal ni wala yaquula, du wax moom mukallaf, du wax ni kat xataa yahdiyani llah, man kat tuubaguma léegi waaye damay xaar ba Yàlla gindi ma. De loolu mukallaf du ko wax. Mu ni fa innahu, naka wax jooj noonu, toog naan man kat lii may def nii Yàlla la neex, heure bu ko neexee mu gindi ma daal may jubal. Wax jooj noonu naan dama tuub ba keroog Yàlla dama jubal, nee na wax jooj noonu min alaamati shaqaa'i, mu ngi bokk ci màndargay texee di. Day waaye ni kat kii ku nar a texee di ëllëg, kii ku nar a am gàcce la. Wal xidlaani, mu ngi bokk ci màndargay gàcce tamit, day waaye ni kii kat ku ñu gàcceel la. Tamsil basira, loolu tamit day waaye ni kii kat gis-gisam, gis-gisu xolam dañ koo far, moom daanaka nekkul koo xamante ni nar naa texe. Ndax ku naruta texe rek, kooku tey jii moom mooy war a tuub naan man kat li may def nii Yàlla la neex, damay xaar ba Yàlla gindi ma. Ndax kooku day mel ni comme ñi nga xamante Yàlla day wax ni fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur. Te loolu ñu ñaan Yàlla mu daal ñu si musal, mooy koo xamante ni moom daanaka du gisati xol, ndax xol moom mooy liy gis ci nit, te xol bu demee bañ far ko ba nit ki xolam du gisati rek, daanaka kooku du amati benn njëriñ. Te ki nga xamante ni dafa war a tuub ci sens yi, mu daal ni moom kat mu ngi xaar ba Yàlla gindi ko, kooku tamit daanaka loolu de màndarga la ni ci kooku ku ñu far gis-gisu xolam la. Moo tax yi nga xamante ni dañoo xaraam te borom téere bi di ko indi, incha allah bokk na si bi si jiit moom mooy taaxiru tawba, moom mooy bii nii mu indi fii nii, moom lay wax wala yaxillu lahu an yuaxira tawba. Ñu jaaraat ci bind bi, mu ne wala yaxillu, du dagan, lahu ñeel mukallaf, an yuaxira tawbata, mu yéexee tuub. Wala yaquula, du wax, xataa yahdiyani llaahu, damay xaar ba Yàlla gindi ma. Mu ne fa innahu, naka waxam jooju mu naan damay xaar ba Yàlla gindi ma, min alaamati shaqaa'i, muy bokk ci màndargay texee di, wal xidlaani ak gàcce, wa tamsil basirati ak faru gis-gisu xol. Kon loolu mooy tey suñu bind tey bi. Buñ koy résumé, dañ naan muallif bi dafa ni sarti tuub ñett la. Bi ci njëkk moom mooy nga yéene nga moom mooy nga rëccu ci li nga xamante ni moom moo weesu woon. Ñaareel bi mooy nga yéene ni kat bàkkaar boobu noonu doo ko defati ci li des ci sa dund. Ñetteel bi moom mooy bàkkaar bi nga fexe koo bàyyi ci saasi. Beneen bi moom mooy muallif bi dafa ni daganul ci mukallaf kat mu yéexee tuub, te tamit du dagan ci mukallaf muy wax ni kat moom du tuubagul léegi, ni mu nekkee Yàlla la neex, heure bu neexee Yàlla mu daat koy jubal. Mu daat ni loolu daganul ci mukallaf muy wax loolu, ndax wax jooju kat màndarga yi ku texee de, ku nar a am gàcce ëllëg la, ak koo xamante ni amul gis-gisu xol, kooku mooy wax loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.